Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
صحبت لي رب البرية البدن.
أزال أخذت من خلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن. أزالت قبل من خلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن. أزالت قبل من خلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن. أزالت قبل من خلوني.
Sëñ bi daa sant lool, xolam sedd lool, xelam dal lool, ndax liggéey bi sëñ Tuubaa ku ko woote, waa kër sëñ Daaru Asan ne taxaw ci bi taxawaay, sa xel daa dal, ndax da nga xam ne li nga bëgg da nga ko am, da nga ci bëgg da nga ko am. Te defe naa mbooloo mi ku fekk ku leen fekk fii xam ne moom mbooloo mi tënku ci ndigal la, mu tënku ci benn baat la. Man mi nag maa ci gën a am sama cant bopp, ndax xam naa cofeel gi ñu fi ëbbal, xam naa wala réew yi ñu fi dencal, xam naa it jaxee ni njëkk yi dégg naa ko bokk moo ko fekkee wutam, dégg naa diggante borom kër gi ak borom saam seen kolale ba sëñ Basiir bi ko ci téeréem. Loolu kon yàgg na lool. Bi ñëwee ci liggéey bi sëñ bi duñu yónni itam, barab yi ñu yónni yëpp la ñuy sante, ndax barab yëpp barab bi sëñ Tuubaa la. Waaye sawar naa lool ñu yónni ma kër sëñ Daaru Asan. Yàlla moom ko bëggaloo sama xol rek, moom bëggaloo borom kër gi, bëggaloo ma njaboot gi yëpp. Waaye ma gis ñëpp njaboot gi jàppal ma yéene jooju, jàppal ma kóllëre googu, jàppal ma cofeel googu. Kon nag buñ liggéey bi demee nii, ñu woo ñëpp, ñu ni ñu ko wuyusee ak liggéey bu rafet bi, ak itam yéen ñii nga xam ne yéen kenn ku ci nekk ba yebaloon doom ci gën a ndaw ci këram moo doy sëkk, ànd ak bokki taalibe bi ci liggéey. Yéen ñëpp ngeen bàyyi ngeen doon def lépp, ñëw taxaw liggéey bi, taxawoo ko nii, rëy na lool, rafet na lool. Te it dinaa leeral, dinaa ko gën a leeralal sëñ bi doxin ak taxawin bi, ndax daa rafet, daa rëy te daa sedd xol, te dinaa ko leeral sëñ bi lépp, lépp leer ko. Man mii yéen sama xol sedd na lool. Kon nag dañuy ñaan sunu borom ci barke sëñ Tuuba mi fi defoon lépp, defaloon ko sëñ Asan, mu leen ko dolli di wéy, defal leen ak gudd fan ak wér ak mucc, defal ko njaboot gépp, defal ko taalib yëpp, te defal leen ko yéen ñi jiitu seen kanam it, ngeen sax ci seen kanam, ñu ànd ak ñoom jiite leen ba taxawaay bi gën di rafet, di gën di yaatu rek. Waaw, sant nañ bu baax a baax. Kàddu yooyu dañoon fa fekk ñu fekk leen fi jot kàddu yi door yeewu.
Turu sëñ Abdul Xaadir nga xam ne moo fi toog toogaayu sëñ Darou Assane, waaye jaar ci ay rakkam te kay jëwriñ ja di sëñ Moussa Fati ak njaboot gi ak taalibe yëpp. Yow itam di am mbégte bu baax a baax, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko ci suñ kanam te dolli ko wér ak kàttan, ba lim yéene ci diine ji, yoon wi, bokk gi, taalibe gi, réew mi, adduna bi lépp, Yàlla may ko mu def ko na mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Yow mii mu jiital ci liggéey bu màgg bi it, sun borom dëgëral la yow itam, defal la ci ndam te ngay itam yàgg ci sa loxo lool nag, nga yàgg noo jottali, nu yàgg a jëfe, nga yàgg a ñëw nii di nu jottali ay cant, nu di la tontu nii. Yal na ko Yàlla def. Loolu nga wax ci liggéeyu mag ñi, sun boroom saxal ko ci suñuy loxo. Yow itam noonee rek foofee nga féete ak liñ la féetale yëpp, yal na Yàlla nangu ñaan yooyu te boole na ko ci kenn ku ne fa mu féete ak lañ ko féetale. Di am mbégte bu baax nag, moo xam ne danay ñaan rek suñu borom mi am pay, yal na nu fayal. Ndax ndigalul sëñ Tuubaa lii nga am yaakaar ci nun, bu dikkee sa xel ni yar ci nun, nga boole nu ci, yëgal nu ko. Waaye defati nii nag mu ñor la ba nga dikk fekk nu fii toog, loolu mënuñu koo fay, Yàlla mi ko mën a fay yàlla na la ko fay. Li nga nu ci yéene ak liñ ciy sàkku lépp, Muy la mag ña doon sàkku rek, te la ci gën a kawe mooy ngërëmul borom bi. Yàlla na nu ko ci Yàlla defal. Ak nag tawféexe adduna ji nga xam ni moom itam mag ñi xooluñu ko woon, waaye sun borom defal na leen ko ci. Yàlla na nu ko ci Yàlla defal, defal nu ko ëllëg. Mbooloo mi nag ñu ngi nii rek, bi ndigal li dikkee daal démb teel nañoo xëy tàmbalee ko ca miiru sëñ Saalihu ba nga xam ne moo féete si nii, lang ko ba ca buntu kër sëñ Mbàkke Soxna Loo googee, lang ko ba ca tëli gede boobee. Diggante tëli gede bii daal ak tëli Daaru Musti bii ba ci corniche bi, mbedd yi nii lañ ko doon toppee. Topp nu mbedd def nii, dañuy def buñ toppee mbedd ba àgg ca tëli bee, toppaat ma ca topp. Kon jàpp nañ ni lu fa waaye deful suñ ginnaaw jóg na fa. Waaw, lu fa waaye deful suñ ginnaaw jëlee nañ ko ci diggante boobu, diggante tële gede ak bu Daaru Musti ba ci corniche bi, lu fi waaye deful jëlee nañ ko. Bi mu àggee nag ci bëccëg lañ topp jëm si nii aliya ba ak fii. Teewul it nag ñu ngi doon wër di yebal ñuy wër. Moo tax daal fi mu ne ñun xamuñu ci wet gii ñu daa jëm fu fi mbalit des. Amoon na fi sax barab bu lëndëma lëndëm boo xam ne ay pafta nag bañ waxoon ne sax sàmba booy si dañ fa daa sonde, yebal nañ bil bi ba deres na ko, maasale na ko. Kon nag fi mu ne daal li ñu dese woon tey mooy tokkeer bee lañ ñu waxoon, école ya ak biir tokkoor ba nu setal ko. Ñu ni woon nag kon buñ añee dañuy daal di yëpp nit ñi dem foofa. Ci nga wootee ñu daal di ni kon nit ñi ñeggandiku leen, sëñ bi ñëw ñu soog a dem.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.